Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may moofa ino gayna yon ba Yirim Jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Jërë
Ngeen jëf mbokk internet di ñuy suivre sur Kewel Info, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen béggee, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di nuyu nag tey ñu fi fekk ñu ngi tey Sida Taya. Tey nag ñu fekk si koo xam te ni suñu xarit muy Serigne Khadim Def Gis. Di nuyu nag ki nga xam te ne moom lañu fekk suñu frère muy Paul, ñu ngi koy ziar bu wér a wér. Mbokk yi, ñu fas yéene waxtaan ak moom Serigne Khadim Def Gis. Su ma juumul min ngeen ko seen écran. Mu nekk koo xam te ni macha Allah, def gis rek ça veut tout dire. Kari moom da ngay def léegi, dalay jox ay affaire am nga pratiquer ko, def gis. Moom nekkul ay affaire am, moom nekkul loo xam te ni day xaar 2 heures, 3 heures, 14 heures. Ñu fas yéene waxtaan ak moom nag. Gis ngeen li nga xam te ni kon li ñuy wax rek, ñun ñu ñuy seetaan dañu am cër si ñun, ndax am na ñoo xam te ne tey ñu ñuy seetaan ci wàllum sëy, ci wàllum këyit, xam nga, ci wàllum nopp kon ni ko gars yi di waxee, ci wàllum làmb, ci wàllum mystique. Mu nekk koo xam te ni macha Allah, buñ ne ci wàllum làmb ñëpp xam nañ ko, buñ ne ko ci yeneen tamit ñëpp xam nañ ko. Dañ koy may nag mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Mais di nuyu bu baax a baax ki nga xam te ne moom mooy Jamteri, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax lii bu amee c'est grâce à moom. Di ko ziar, di ziar tamit ki nga xam te ne moom mooy Khalil, di ziar nag képp koo xamante ni rek yaa ngi seetaan à travers Kewel Info. Maa ngi lay seet, maa ngi lay ziar si Khadim.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziar, di leen delloo ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko ñaanal waa Kewel Info, di ko ñaanal waa réewum Sénégal gépp, suñu borom def jàmm ci réew mi. Bismillah.
Sëñ Xaadim Def Gis, borom Touba, borom Dakar, borom àdduna. Ñu gis kon niñ koy waxee, donte Touba nag nga waree, parfois da ngay jékki-jékki ñëw Dakar, xam nga, dugg dugg génnaat, kon ni ko gars yi di waxee, dugg génnaat yi.
Waaw, xam nga ndegam Yàlla dafa ma booleeg ñëpp, muy Sénégal di bitim réew. Adduna bu la suñu borom booleeg nit ñi, kenn ku ci nekk da nga koy jox cëram li mu am ci moom. Ndax lii ñu nekk dafa doon loo xamante ni lu njëkk la lu doon ne ci ay wayjur, doon ne ko ci ay maam, doon ne ko ci ay baay. Moo tax nag dana am ñu nu soxla fii, am ñu nu soxla bitim réew, am ñu nu soxla Tuuba. Kenn ku ci nekk fa ñu soxlaa, incha allahu rabbi suñu borom dana dogal danañ ca gisante, jëflante ca lañ ca war a jëflanteel, bu suñu borom namee nangu, suñu borom nangu, incha allahu rabbi.
Sëñ Xaadim, ku ko xam-xam ko ci wàllum ñaan, mais gis nañ sëñ Xaadim mi ngi ci fànn wu ne. Ñaan danga ko donn wala dafa jékki-jékki ñëw si yow? Mais ñaan gi nan la ñëwee si yow?
Xam nga man ñaan suñu borom daa dogal mu doon loo xamante ni yaakaar naa bi may xale di ndaw nekk ci bitig bi boobu laa la wax ne la jamteeri moom ci laa koy ñaanal ci làmb muy bëri di daan. Bi muy nekk ndaw, may nekk ndaw nekk ci bitig bi, ci la ma doon doyloo, ma koy ñaanal mu ci am ndam ba léegi nii may waxee nii suñ diggante maanaam dara maanaam dañu ci. Kon lu ñu donn la, loo xam ne suñuy maama ko yoroon, suñuy baay yor ko, ñun ñu yor ko. Waaw.
Da ngay ñaan ci li nga xamante ne mooy wàllum alxuraan, di ñaan ci wàllum, kon ni ko gars yi di waxee rek, ci wàllum lu ñuul, ah noonu lañ koy waxee. Te ci ñaari ñaan yoon am na différence ak ban moo ci gën a gaaw? Ndax parfois dañ naan alxuraan dafa yeex, mais bu xasee ba jàpp rek jeex na. Wàllum ku ñuul mooy def mooy gis force, mais loolu nan nga koy différencier?
Xam nga loolu tey jii alxuraan dara gënu koo gaaw, dara mënu ko. Léegi nag dafa am nu mu demee, dafa am nit koo xamante ni moom ci boppam jërul nga ko ñaanal ci alxuraan, ndax boo ko ci ñaanalee du ci am benn résultat, parce que nit ki sellul te alxuraan sell la bëgg. Am na koo xamante ni maanaam ni mu taqee da nga koy ñaanal ci maanaam yeneen xeet yi, suñ borom mën na ko ci dimbali mu gën a gaaw. Waaye alxuraan ku ko xam dara gënu koo gaaw. Gis nga lii ñuy wax noob nii ci alxuraan, am na ci lu mag ñuy wax rakkun hakim, amul nit koo koy def maanaam tey jii balaa jant beesoo te du la topp comme xaj bu gis borom. Te ci alxuraan la. Ni mag ñi jële fas fas ko nii ne la jant bi du so nga jàpp ko, noonu la ñuy jële ci alxuraan def ko lool. Xam nga ay baat booy mën di wax ne booy mën a wax ci baat ay baat rek Yàlla nangu ko, waxul ma la wax Yàlla nag.
Kee ay baat rek la jël ne saalaali Muhammad walaali Muhammad nangam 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 nangam, jël ko maanaam de tafli ko mu jàpp. Asam xam nga loolu waxi nit la, asama ak waxi Yàlla na.
D'accord.
Waxi Yàlla kay lu ko war a gën a gaaw amul ci kaw nit ki bu sellee.
Mais xam-xam bu ñuul bi, gis nañu léegi gars yi dañoo bëgg xam-xam bu ñuul bi, ndax dem nañ ba naan sax xam-xam bu ñuul bi soo ko defee tey même loo am résultat après day deñ. Loolu lan nga ci wax?
Xam nga tey ji même xam-xam bu ñuul boo ko defee tey, bu doñee subaatim ka ko def moo mënul. Sëñ bi, am na loo xamante ni buñ ko defee nit, mbërë ngi nii nga jekk ko, jàpp ko ci xam-xam bu ñuul, jekk ko mu sangu addunay gàllaaj te du toj. Loolu lan moo ko waral? Am na loo xam ne xam-xam bu ñuul def na ko de, am na loo xam ne Alxuraan def na ko, mais bu dul woon xam-xam dëgg def na ko, loolu du sotti. Am na ñoo xam ne jàpp da nga leen di jàpp ñu sangu fu ne du deñ, te loolu lu ñu la ko def. Kon bu ne day jàpp léegi toj léegi, maanaam ca defin wala ak ca ka ko def la.
D'accord.
Waaw.
Ku ne sëñ Xaadim, àdduna ñëpp xam nañ ko, ba doon def gis résultat boo xamante ne macha Allah da nga koy am. Mais ñu ngi ci wàllum li nga xamante ne mooy ci wàllum këyit, mooy ñi nga xamante ne tey dañoo voyagé bëgg am këyit pour ñëw Sénégal, namm seeni soxna, namm seeni doom, ak ñi nga xamante ne dañoo bëgg a dem. Est-ce que sëñ Xaadim tey ku la seet si ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah mën nga ko see jàppale ba lépp antu?
Xam nga ñaan, dama lay wax ñaari mbir. Yow miy ñaanlu, jàppal ne jaamub Yàlla nga ñëw di ñaanlu. Kiy ñaanlu, kiy ñaan na xam ne moom jaamub Yàlla buy ñaan Yàlla la. Kiy ñaanlu bu mu def nit ki Yàlla, ndax nit ki du Yàlla. Te Yàlla nag bu kii indee dëgg, kii indi dëgg, maanaam ñaari dëgg yu daje lay doon, kooku jëmmi sun borom lay doon, mooy xàqu. Waaye kii bu ñëwee bëgg a nax kii, kii ñëw bëgg a nax kii, kooku ak nee na fay nekk, lu mu yàgg-yàgg kenn du ci gis résultat. Ñi maanaam ñii ñaanlu, sëriñ si duñu Yàlla, sëriñ si duñu Yàlla, ay jaami Yàlla lañ yu fas yéenee ñaan Yàlla. Nan xam ne jaami Yàlla yuy ñaan Yàlla lañ, maanaam ñu bañ a am fu ñu àgg Yàlla. Yàlla moom toroxlu nga koy ñaane ak mat. Bis boo ko ci ñaanee suñ borom suturaal la, may la la nga bëgg. Waaye Yàlla doo taxaw ne fang ne nangam lii, Yàlla bu boobaa mën naa bañ. Moo tax ku ciy ñaan Yàlla tamit nga seet ne jaamub Yàlla buy ñaan Yàlla nga, kii ñëw jaamub Yàlla bu lay ñaan loo Yàlla la, nga wakkiirlu ci sunu borom, fas yéene maanaam li mu bëgg nga ñaan ko suñu borom, suñu borom suturaal la ci loolu.
Macha Allah.
Jëmmi këyit ak xeet yooyu lépp am na ci loo xamante ni suñ borom dana dogal ka maam ki ko bëgg jërul sax nga koy jox dara. Moom na nekk fa mu nekk, sol yére yu weex diirub 3 jours, nga liggéey ko li nga koy liggéey, ne ko génneel nanga, mu génne ko. Su ko génnee, bu Yàlla dogalee li mu bëgg dana ko am.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu daal gaaw nga ci, macha Allah. Loolu moom def gis la. Am nga ci ay
Xam nga baatub def gis, suñ borom dogal na ne ñi mi ngi ñuy suturaal ci li ñuy def, suñ borom di ñu ci dimbali. Moo tax nit ñi du ko waxe, waaye man du ma jàppe sax sama bopp loolu. Man jaamu bi Yàlla rek laa jàppe sama bopp, waaw.
Beneen bi mooy ci wàllu xale jigéen yi nga xamante ni macha Allah ñu ngi fi, xam nga amuñu jëkkër, ñii naan dañoo am farum rab comme sama classe gi, kon ni may mbalagee rek naan dama am farum rab. Mais ci parfois farum rab, ñi ne parfois seytaane, ñi ne parfois da nga dem benn instant da ngay tëju. Mais loolu lan lañ ko mën a wax, lan nga ma ko di mën a différencier?
Xam nga rab moom, nit ki ni la nit di gisee di la bëgg, noonu la la rab di la gisee di la bëgg. Mën naa ànd ak nit ki nag di ko yàqal ci diggante moom ak nit ki. Waaye gis nga loolu ku mu dal, loolu jarul sax ngay ñëw si man. Maanaam boo wutoon ginaar gu xonq rek, ginaar gu xonq, maanaam jël juróom-ñaari xale sawara def ko ci ndox, faye ko ci, jël ginaar gu xonq xooj ko ci, seppi ko, joxe ko, boo ko sangoo rab ba deñ.
Waxaat ko.
Boo jëlee juróom-ñaari xali sawara fay ko ci ndox mi, jël ginaar gu xonq xooj ko ci, dindi ko, boo ko sangoo maanaam rab boobu deñ.
Rab bi deñ.
Incha Allahu rabbi.
Rab boo mënta yor.
Incha Allahu rabbi.
Boobu da nga leen ko baaxee.
Maanaam pour parce que xam nga am na ñoo xam ne ni ñëpp mënul laa woo jot la, ñëpp mën noo ñëw ci yow.
Dëgg la.
Te bari na lu ñuy wax ci xam-xam, lu gàtt la, loo xamante ni da ngay jaar ci yoon wu ndaw rek fekk ko ci.
D'accord.
Waaw.
Ci wàllum jëkkër, borom kër, loolu boo am na xale jigéen yoo xam te ne macha Allah toog nañ ba âgé mais mënuñoo am borom kër, dem nañ fu ne nag, faju nañ fu ne.
Xam nga loolu, wallahi alazim, dama ko maye ba sonn. Gis nga loolu, gis nga guro yu weex yi, boo wutee 666 guro yu weex, 666 guro yu weex, bu dee jigéen la mënut am jëkkër, 666 guro yu weex lay wut, jël ak pan gu bees aj ko ci kaw, mu fanaan ba xëy suba, mu sangoo ndox mi, saraxe guro yi. Su ko defee insha Allahu rabbi suñu borom mën na ko may jëkkër. Bu fekkee góor la, 666 guro yu xonq lay wut, aj ko ci kaw.
Ak guro yi.
Guro yi.
Guro yi lay aj ci kaw.
Aj ci kaw ak ndox mi. Paan gu bees lay jël teg ko ci kaw, def ci guro yi, sotti ci ndox ba mu fees.
Kon bu fekkee am na armoire daal da ko teg ci kaw.
Noonu ci kaw, maanaam asamaan si moo koy tiim.
Ah ok.
Mu fanaan ba xëy suba, mu dem sangoo ko, sarxe guro yi. Su ko defee bu dee góor la, lu mu lamb lamb suñu borom dana ko may jëkkër.
Dana ko may soxna.
Bu dee jigéen?
Bu dee jigéen, 666 guro yu weex moom lay jël aj ko ci kaw, fanaanal ko ba mu xëy suba. Paan gu bees nag lay doon. Fanaanal ko ba mu xëy suba, mu jël ko sangoo ndox ma, sarxe guro yi.
Te benn jour la koy def?
Waaw, moom bu dee góor mooy def guro yu xonq yi, bu dee jigéen mooy def guro yu weex.
Benn jour laax.
Benn jour rek la koy def. Benn fan rek la koy sangoo.
Incha Allah.
Waaw.
Kon gars yi, maa ngi leen di arrangé de. Beneen bi mooy kon ni nga waxee sànq, parfois gis nañ ne xale yu jigéen ñi, doo ñu sax xale yu jigéen mooy Sénégal dañoo bëgg noot. Am na ñoo xam te ne chaque jour da nga leen di gis ñu naan dañuy noot 24 heures, ñii 72 heures. Am na ñu bari damay gis ñuy bind naan ñii seeni noot baaxul. Wàllum noot, gis nañ am na ñoo xam te ne dañ koy def fii ba Bénin, fii ba Côte d'Ivoire, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais ci wàllum noot.
Xaw man tey yi ñaar laa xam. Bu fekkee Bénin googu nga tudd, bu fekkee Abomey, bu fekkee Ouidah, bu fekkee Sakete, niñ ma xame fii lañ ma xamee foofu. Xam nga si télé laay waxee. Niñ ma xame fii noonu lañ ma xamee foofu. Te suñu borom dogal na ne may jëflante ak ñoom, ñoom ñuy am résultat, ñoom it ñuy jëflante ak man ci lu bari. Ñu xam leen bu baax, seen xam-xamu voodoo ñu xam ko, xam ci luy noot ci sens yi, xam ci maanaam xam-xamu alxuraan luy noot ci sens yi. Lenn lu ci nekk lu ñu xam la ba téye ko, waaye du ma bàkku man ci dara, ndax suñu borom mooy def lépp. Waaye xam naa ne incha allahu rabbi suñu borom mi ngi ñu ciy suturaal sutura su yaatu ci maanaam xeet yooyu yëpp. Mais nag danaa la wax benn mbir, léeg-léegi nit ñëw ni ci nit daan ne damaa wër fépp gisuma dara, wër naa ci sëriñ sépp gisuma dara. Fekk na du question sëriñ ba la, maanaam am na foo xam ne sax sëriñ ba lay doon, ndax maanaam nit ki bu biddiwoom wàccee, géej gi ci Sénégal yëpp mun la ko doon sangook saafara doo gis dara. Maanaam nit ki day am biddiw wu yéeg ak biddiw wàcc. Biddiwu nit ki bu yéegee loo ko laal mu dem, mais gis nga biddiwu nit ki buy wàccee, li fekk jëloo ko yëkkatiwaat, riyaada ko yëkkati ko ba biddiw wa jóg, mënoo koo sangu lu ko jariñ. Loolu nag bu dalee nit ka da nga koy wax ne ko solo lu weex, bu fi nekkul mu sol lu weex toog fa mu nekk, nga liggéeyal ko li nga koy liggéeyal ba mu yegg, suñ borom mën naa yëkkatiwaat biddiwam, lu muy sangoo soo ko sangoo. Am na ñoo xam ne buñ takkee jaar du leen jàpp, buñ sangoo du normal, luñ def du am. La lay waral loola nag mooy nit ki bu biddiwam wàccee am na loo xamante ni lu mu dugg rek du am ndam. Loolu moo ci nekk. Te xanaa xamoo nit ku nekk fi mu toll nii àdduna bi, nit ku mën a doon, kenn ku ci nekk am nga maanaam réew moo xamante ni méngoo na ak sa biddiw. Am na ñoo xamante ni buñ doon dem Italie ba dunay tukki duñ fa am dara. Am na ñoo xam ne bu nekkoon États-Unis ba dunay tukki duñ fa am dara. Parce que lenn lu nekk maanaam dafay dox ci biddiw ak ci chiffre. Lu ci nekk boo ko xoolee nag da nga xam lii fii la tegu, waaw.
Pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Serigne Khadim, Serigne Khadim Mara borom def gis, macha Allah, mu nekk koo xamante ne nag àdduna ñëpp xam nañ ko. Numéro téléphone bi nag moom mooy branché wu ci li nga xamante ne moom mooy ci seen écran, incha Allah. Soo ko woowee ci kàttanu Yàlla, lépp loo xamante ne rek bëgg ngeen ko, gëm naa ni incha Allah boo leen ko waxee seen i aajo dina faju. Te xam naa ne gars yi dañ naan dukkure yi, mais xam naa ne fii cherut moom.
Waaw, xam nga lu baax du yomb, maanaam lu baax nag du yomb. Maanaam mënoo jël lu baax, bëgg lu baax ba pare di ko yombal. Gis nga sëñ bi, soxna si, am na ñoo xamante ni ñooy naxlu seen bopp. Mënoo jëm ci nit bëgg lu baax, nga ne ko tey jii maanaam bëgg lu baax jël maanaam di ko cofal. Gis nga maanaam Yàlla du nax kenn, waaye kenn du ko nax. Nit ki bu yoree mbirum Yàlla, ab sëriñ sax da nga koy bett mu bett la. Sëriñ boo xam dëgg da nga koy bett mu bett la. Te sama baay daf may wax ne ma bañ tuuti jóg ci dana tax lépp a dem. Maanaam bañ tuuti jóg ci dana tax lépp a dem. Moo tax nag ku bëgg lu baax faaw nga def dara, waaw.
Beneen bi mooy fi may jeexale ak yow mooy ci wàllum làmb. Ñu gis nag làmb moom am na ku ne ma dangaa mën lool làmb, wax dëgg Yàlla, te dégg naa nag ba nga ci duggee ba tey macha Allah say résultat lépp day positif. Moom mu am ay làmb yoo xam ne dafa nekk suñu kanam, waaye ba tey moom koo xam te ni tamit dafa bokk ci làmb muy Papa Boy Djiné. Gis nañ ñi nga xam te ni coow li ko topp, koo xam te ni day bëre di bëre di bëre te am li nga xam te ni moom mooy victoire. Dégg nañ coow li nag bari na, kenn ku nekk muy indi li nga xamante ni mi ngi wax, mais tey Papa Boy Djiné nan nga ko gisee ak tamit moom ci carrière am, est-ce que moom toog nga ba xool Papa Boy Djiné di koy yàqal ci làmb?
Xam nga man tooguma ba xool ko. Yaakaar naa tim ay nit wax nañ ma ngir maanaam di jàpp si loxoom indi ko si man. Ay nit ñu ko bëgg ñëw nañ ba sama kër wax la loolu, waaye dama leen waxoon ne leen nan bàyyi ba li làmbam jee weesu. Waaye nag nii ma lay waxee nii leer na Serigne Touba Xaadim Rasulillahi, adduna ñoo ngi may seetaan. Su waaxoo buy ñëw ci man, bu la neexee jëlal sa télé bi nga maanaam nga filmé ko. Yàlla mooy maye.
Te yaddullahi fawqa aydihim, loxo bi Yàlla moo kawe loxo yépp kaw. Te maanaam xam-xam bu mën a am ci àdduna yàq, Yàlla suñ borom indi na xam-xam bu koy defar. Nit lu mën a yàq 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 yàq, Yàlla suñ borom indi na xam-xam boobu noonu lu koy defar. Kon na jàpp ne lii ko dal nii ndogalub suñu borom moo ci laxasu, ak nit ki yàqal bu mu ko mën a yàqal, mu xam ne ndogalub suñu borom mi ngi ci biir. Léegi nag loola nag mu jóg maanaam taxaw xool koo xamante ni am na yaakaar ci moom ne mën na koo ñaanal Yàlla, mu ñaanal ko Yàlla, suñu borom dindil ko loola.
Mais moom bu ñëwoon ci yow?
Man bu ñëwoon ci man, bu amaatee combat dana am ndam ci kattanu Yàlla. Ci àdduna laa lay waxee. Su ñëwoon ci man, soxla ma benn dërëmam. Moo bu déplacé ñëw ci man, ma dimbali ko, combat bi muy ñëw dana ci am ndam. Bariwul lu may ñëw ci stade man, waaye bu boobaa danaa taxaw gungi ko mu am ndam ci kattanu Yàlla. Te loolu du ma ko ñaan ci dara, ci Yàlla laa ko ñaan, te Yàlla dana ma ko may. Waaw, loolu moom mooy li am solo.
D'accord.
Waaw.
Beneen bi mooy mu am combat boo xam te ne dafa jaaxal àdduna, muy combat Balla Gaye ak Tapha Tine. Coow li bari, Tapha Tine fu mu toll dafa pare, Balla Gaye noonu. Mais combat boobu mystique mën na koo gagné?
Lu mystique mënut a gañe amul. Soxna si, dafa am loo xamante ni maanaam bambara ceebi saaba lañ koy wax, ñun ñu koy wax wala mata bay na. Yaakaar naa man du ma ne maa ko gën a xam, waaye suñu borom dimbali na ma ci. Daf ci am loo xamante ni ci xawma mbër mu mën a doona buñ la ko ci liggéeyee yow mii pour nga am gàllaaj gu ko toj, lu dul nga xam contrôle ceebi saba boobu noonu munta ne. Mystique lu mu munta gañ amul, lu mu munta gañ amul, lu mu munta defar amul, lu mu munta yàq amul. Gis nga sëriñ bu doonub sëriñ, xam nga lu koy luy tax nit mucc ci moom? Yàlla. Sëriñ bu doon sëriñ dëgg mën a ñaan, xam nga leen rek a tax nga mën a mucc ci moom mooy Yàlla. Maanaam Yàlla indi suturaam, waaye takk lu ko tax mucc ci moom wala def lu tax mucc ci moom, Yàlla rek lay doon. Waaye nag maanaam làmb ji ne li tax du ma ci bari wax mooy ñaari côté yi yëpp fu ci ne am na lu fa xew sama diggante ak ñoom. Moo tax am na loo xam ne du ma ci mën a sori wala ma ci mën a xuus yenn xuus yi. Waaye dama ne la combat bi man xam naa kii daan.
Xam nga Balla Gaye ak Tapha Tine ko si daan?
Wallahi alazim, barki Serigne Touba.
Wala gang wala carte appui wala.
Dama ne lu muy mën a doone rek xam naa kii daan. Nee naa la ñaari côté yi bu may wax xam nga ne maanaam am jege nañ ma.
Mais tey ki ci daanu, Wala gan lay doon?
Waaw. Loolu nag moom Loolu nag
Daan teg ci kawam. Wala quatre appuis lay nekk wala nu muy demee?
Xam nga lu ci mën a am.
Dóor mu daanu.
Xam nga lu ci mën a am. Du ma ci wax ndax bu ma waxee rek yàqal.
Non, mais mën ngaa bañ a wax tudd tur, mais combat boobu nan la, comme nga xam nga kii daan, nan la koy daan?
Déedéet, dama ne la cay ne suñ borom dogal na ne am naa lu ma ci xam, xam naa ko bu wér. Waaye nag junj doy na borom xel, nan yam foofu rek. Waaw, nan yam foofu.
Mais Balla Gaye surprise mën na ci am.
Yàlla baax na, lu ci am daal Yàlla dana ko def, waaye xam naa man ki koy def te it maanaam ñi ma ci war a waxal wax naa leen ci.
Xam nga leen koy daan.
Ñi ma ci war a wax, wax naa leen ne nii ak nii lay demee.
Léegi lan moo tax doo tudd tur kuy daan?
Xam na loo xamante ni soo ko waxee maanaam nit ki nga xamante ni mooy jóg daanaka tak tooñ nga ko. Nit koo xamante ni mi ngi wuti dara nga ne ko doo ko am, te ngay koo xamante ni da nga ciy wax rek, loolu ak tooñ mënu ko weesu.
Léegi lan moo tax doo joxe indice?
Ah déedéet, loolu Soxna si, am na loo xam ne ñeneen ñoo ciy nekk waaye du ma ci nekk man.
Pour wane dañuy toog ci kawam.
Xam baax la ma la am na loo xamante ni nit kiy wax di ko wut di taxaw muy wut loola, man ngaa bañ a wax wax te suñ borom defal la loola bu yàgg. Kon am na loo xamante ni du ma ci sori daal.
Modou Lo Siteu.
Waaw, loolu nag moom xëy na mi ngi ci kanam. Waaw, mi ngi ci kanam. Xam nga làmb joo xamante ni liggéeyuma ci, du ma am jot di ci xool wala ma ci jéem a gis. Xam nga loolu bari jot la. Luñ la dugalul nga dugg ci bari jot la. Te man nag wax dëgg Yàlla awma jot yooyu. Luñ ma dugal danaa ci dugg, luñ ma dugalul maanaam du ma ci dugg. Ñaar ñooñu ngay wax noonu, am na ci koo xamante ni déggante naa ci ak moom. Xam nga baax la ma la.
Modou Lo moom gëmul mystique.
Dama ne am na, ma ne am, xam nga du ma la wax kenn, dama ne am na ci koo xamante ni nitam ñëw na sama kër, woo ko téléphone, mu nekk am dëkk, mu jox ma ko téléphone. Waaye loolu lépp du jar wax, ndax nag sutura lu baax la ci nit. Waaw, Yàlla na nu suñu borom boole suturaal.
Lamb ji kan ban mbër moo ci ëpp mystique pour l'instant li nga gis?
Xam nga tey ji taxaw ci ay ñu bari, mbooloo mu bari, nit ñu bari, nga ni diw mi moo ci ëpp nangam.
Waaw, parce que am na.
Waaye dama ne xam nga diw mi moo ci ëpp nangam, soo ko waxee maanaam ñee mën nañ kaa jógal. Waaye xam naa doo du ma wax ne diw moo ci ëpp mystique, dama ne am mën naa laa wax ne ni ñii daal am nañ mystique. Mu maanaam Ama Baldé ak Franc, maanaam suñu borom dogal na ne maanaam am nañ mystique.
Bari na nag, am na bari na mbër yuñ jàpp ne am na mystique dëgg-dëgg, amuñu mystique. Mbër am na si ñoo xamante ni dañ leen di samp rek, bu lomba bi jaxee bu dañ leen di defal ay, dañ leen di samp, di leen defal ay muslaay rek, waaye duñ sax jéem ca mbër ma ni bëreel. Mbër da nga koy samp nangami combat. Am na si mbër yoo xam ne fii fi mu toll nii nii am na mbër yoo xam ne dañ leen a samp, maanaam bëreeg ñoom sax du wóor. Waaw, du am na loo xam doo ko mën tudd, waaye daal am na mbër yoo xamante ni fii nii xam naa fi ñett ñoo xamante ni dañ leen a samp, samp gu wóor goo xamante ni maanaam ñoom bu ñuy bëree jërul sax ñuy wuti gàllaaj pour yeew ki ñuy bëreel. Maanaam suñ borom bu leen suturaalee combat ba jeex rek, maanaam samp ba jeex rek mooy waral ñu daanu.
Mais parfois dañu naan fi may jeexale ak yow muy sëriñ si ñoo yàq làmb. La preuve en est que combat Ada Fass bi gis nga la cay xew, loolu tax ñu changé waa règlement CNG, bagage yu bari yi ngeen di indi. Loolu parfois ñu ne loolu sax yeneen daan bëri.
Xam nga lambu lay daan mbër ma du dem ci stade ba, ndegam looy musloo la di ci muslu. Maanaam man lamb ñi nga xamante ni ñoom laay jox benn biron laa leen di jox bu xonq, mooy darñel ba ak bu ñuy dugg ci stade bi benn la ca des, maanaam ca kër ga nga koy defe. Maanaam 19 bagage, benn bagage bu wér da koo gën. Ñooñu nag du ma leen wax ne leen seen lii ngeen di def wala lee ngeen def, ndax ku ci ne la la Yàlla may ci xam-xam xam nga ko, yaa koy jëfe. Du ma ci xarab kenn ca la ñu xam, ndax ñoom loolu la ñu xam ba tax ñuy defee noonu. Ndax yaakaaru naa ne nit munta amu fit wu toll ne taxaw naa damay gunge mbër wala damay wax te fekk ne li ngay wax xamoo ci dara. Moom kay da ngay dugg ba dugg ci loo warta dugg, waaye du ñàkk la nga wax ne nga am loo ci xam. Waaw, loolu laa koy yaakaar.
Di la jaajëfalaat nag bu baax a baax, di la laaj li la wax lan nga bëggoon ma laaj la te laajuma la ko.
Waaw, ndegam waxtaan wi moom sant nañ ci bu baax, gërëm nañ ci. Maanaam yaakaar naa wax nañ ci lu bari, ndax xam naa ne xam-xam du jeex.
Te dañuy ñëwaat.
Waaw, xam-xam du jeex.
Incha Allah.
Moom nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Téléphone baa ngi noonu.
Waaw.
Ku ko bëgg rek.
Incha allahu rabbi.
Ñaata numéro nga yor?
Benn numéro, benn numéro.
77.
Waaw, 195 98 19.
D'accord.
Waaw.
Képp ku la woo rek incha Allah yow lay jot direct.
Man lay jot incha allahu rabbi, bu fekkul ma jàpp man lay jot.
Incha Allah.
Incha allahu rabbi.
D'accord. Bu dee waa Europe?
Waaw, ku fekkul ma jàpp, xam nga nit itam mën na laa woo fekk nga nekk ci yitte, waaye ku fekkul nga jàpp dana la jot. La nga war a waxante ak ñoom, bu ca Yàlla àndee da ngeen ci jëflante, bu leen suñ borom suturaalee ca loolu Yàlla dana leen ca may ndam. Waaw, incha Allah.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax muy Serigne Khadim depuis Touba. Am mu nekk koo xam te ni ko ni ma ko waxee rek, borom def gis, mu nekk koo xam te ne nag ñi ko xamul ci àdduna bariwul, ñëpp ko xam, ndax am na ñoo xam te ni kilifa yoo xam te ni jarul lim, day jëflante ak ñoom ci suuf. Mu nekk koo xam te ni macha Allah, preuve à l'appui. Di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla yokk lépp, xam nga Yàlla suturaal ko, gën koo leeral ci barke Yonent bi. Di jox kaay di daje prochainement incha Allah. Kon ni ñu ko defee rek, commercial bi moom commencé waat nañ di wax sama gars yi incha Allah ñu préparé, ndax nee naa ne am na yeneen combat yoo xamante ne mi ngi ñëw te ci kàttanu Yàlla dañ ciy dem. Di leen béggewaat nag bu baax a baax a baax a baax, di béggee suma cadreur bi nga xamante ni moom mooy Daouda, di ko waxaat tamit soyez la bienvenue Toumani, di jox gars yi di daje prochainement incha Allah.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.